أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellusiwaat ci sunu jataay bi nga xam ne xaw na gëj a am. Lu ko waral rek mooy xëy na koor gi jaar na fi ak yeneen xat-xat wala yittey jamono moo waraloon nag ñu xawoon fi gëj, waaye ci mbaaxu Yàlla, alhamdulilah, dellusiwaat nañu pour ñu yeggale suñu téere boobu nga xam ni téere bu am solo la, téere la boo xam ne ñu bari ñoo ngi koy topp. Ñu bari ñoo ngi ma doon laaj na yéen seen émission boobu moom gëj nañ ko dégg, waaye du woon dara lu dul xataayu jamono. Mooy Maalimul Ilmi wal Irfan fi aalami al jinni wa shayatin, muy téere boo xam ne dafay wax ci benn àdduna bu am solo boo xam ne jar naa xam, ndax àdduna la bu bari ay njaxas yoo xam ne ay texte yu leer yu bàyyeekoo ci Alquran ak sunna rek moo mun a tax nit gëm ko. Waaye ñaare bu ajoo ci xel kese, ñu bari mën nañ ko bañ a gëm. Ñu demoon ba toll woon ci 10 buntu wala 10 jataay ak juróom-ñaar. Tey ñu war a tàmbale al mawsimu thamin achar fi masakin li jinni. Tey ñu war a toll ci fukkeelu jataay ak juróom-ñett, mooy dëkkuwaayu jëmm yooyu ñu tuddee jinne, seen dëkkuwaay mooy fan ak nan lañ ko war a xamee ngir ñu mën koo moytu. Ndax bari na ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi leen ciy lor, la ko waral mooy ñàkk xam seen dëkkuwaay yooyu. Tax na ba ñu ci bari ay loraange di leen ci dal, wala ñenn ñi di ci jommi, wala ñenn ñi di ci jële ay feebar yoo xam ni amaan na suñu xamoon dëgg-dëgg ñu mën a moytu seen dëkkuwaay yooyu, dina ci am solo. Nee na wa yu'raf, xam nañu, anna li kulli nawin, ne melokaan bu nekk, façon bu nekk, min anwaa'il kaa'inaati alxayyati, ci xeetu mbindeef yi nga xam ne dañuy dund, façon bu nekk ci façon yiy dund ci kaw suuf, moo xam nit la, moo xam ne rabu àll yi la, moo xam jinne yi la, moo xam daal luy dund rek. Nee na xam nañu ne moom de am na makaanan, dëkkuwaay, barab, yawi fii, nga xam ne ci lay fanaan, nga xam ne ci lay wéeru, nga xam ne mooy nekk dëkkuwaayam. Wa yakthuru, muy bari lool, tawaajuduhu, nekkam, fi dalika al makaan, ci boobu la barab. Kon bari na doom aadama wala jinne wala rab, kenn ku nekk ñoom am foo dëkk, te foofee nga dëkk nag ñu la fay fekk lu bari. Nit ñi boo ne kër yi, sikki sàkkan nekkul ci ne ñoom ñoo fay dëkk, fa lañ leen di fekk, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yeewoo. Boo demoon tey ci pax yi, fekk fa yenn mala yi nga xam ne fa la ñuy dëkk, wala yu nu mel ci kaw asamaan, danga fay fekk malaaka yi ñoo fay dëkk. Kon day baax ku nekk sa dëkkuwaay bi nga dëkk ñu xam ko. Nee na min xaytu yutlaq, fa nga xam ne danañ fa askane, danañ fa tuddee, dañ fa boyale ismu dalika al makaan, tura barab boobu, ilayhim, ca ña fa dëkk. Ku nekk fa nga dëkk ci kaw suuf, ci ñi dëkk ci kaw suuf, dañ leen di askanale ne barab bii day groupe sàngam wala xeet sàngam ñoo fiy dëkk. Kon boo nee biir géej, la ñuy xalaat mooy jën yi ñoo fay dëkk. Bu ñu nee ci kaw asamaan, xalaat na malaaka yi ñoo fay dëkk.
Buñ ne bâtiment yi ak tabax yi, ñu ne nit ñi ñoo fay dëkk, noonu la mel. Mu ne kama yutlaq, comme ni ñuy tuddee, ni ñuy boyle sukaanu samawaati al malaika, ñi dëkk ci kaw asamaan ñu tuddee leen ay malaika. Wal asmaak, jën yi, lil bixaar, ñu askanale leen géej gi, awil anhaari, wala xur yi ndaw ndawaan yi, alkabira yi nga xam ne moom mooy dex yu mag yi. Dex yu mag yi nga xam ne soo fa fekkee, boo demee fekk fa ay jën, wala géej gi nga fekk fa ay jën, yooyu moom mooy seen dëkkuwaay. Kon day bëgg a wax rek ne lu nekk lu Yàlla bind am na fu la Yàlla dëkkale, foo xam ne foofu mooy sa dëkkuwaay. Kon tamit dana baax su ñu wax ci jëmm yi mel nii, ñu xam ne ñoom tamit barab sàngam mooy seen dëkkuwaay. Su ko defee doomu aadama yi bàyyi leen ak seen dëkkuwaay, doomu aadama yi mën a moytu seen dëkkuwaay yooyu ñu bañ koo jege. Nee na fal jinnu, jinne yi nag, kadhalika ni ko noonu, yutlaqu ilayhim, dañ leen di boylal, dañ leen di askanale, dañ leen di tuddee asma amakin, ay turu barab yoo xam ne tuujadu fiha al jinn, dañ cey fekk jinney dëkk fa. Wa tattaxiduha diyaaran, ñu jàppee dëkkuwaay yooyu muy seen kër, wa maskanan, ak dëkkuwaay nga xam ne ñoom bokkuñu ko ak kenn, nga xam ne ñoom foofu mooy nekk seen làquwaay, foofu mooy nekk seen dëkkuwaay, foofu mooy nekk seen lépp. Wa mawan lahum, mu nekk seen tàppuwaay foo xam ne moom fa la ñuy wéeru, fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan. Wa fi kitaabi al azama, nee na boo demee ci téere al azama, qaala, wax na Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Jaafar Ibnu Habbaan al Asbahani al maaruf bi Abi Cheikh. Nee na téere boobu nga xam ne boo fa demee, Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Jaafar Ibnu Habbaan al Asbahani, ñu gën ko xamee Abi Cheikh, nee na xaddasana Muhammad ibn Ahmad ibn Maadaan. Nee na ku ñu wax Muhammad ibn Ahmad ibn Maadaan day xibaar nañu, wax nañu, xaddasana Ibrahim al Jawhari, Ibrahim al Jawhari de wax nañu, xaddasana Abdullah Ibnu Kathir, Abdullah Ibnu Kathir xaddasana Kathir Ibnu Abdullah Ibnu Amr Ibnu Awf an abihi an jaddihi an Bilal ibn al Xaaris. Nee na mu jële ci Bilal Ibnu Xaaris qaal, ndax dafa amoon ñaari Bilal, Bilal Ibnu Rabax dafa amoon ak Bilal Ibnu Xaaris. Bilal bi nag mooy Bilal Ibnu Xaaris. Nee na nazal naa, wàccoon nañu, maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ak yonent bi, fi baadi asfaarihi, ci lenn ci ay tukkeem. Bilal Ibnu Xaaris nee na am na benn bis ñu ànd ak yonent bi ci tukki yi nga xam ne moom daan na ko tukki. Fa xaraja, yonent bi am bis mu génn, li xaajatihi, ngir aajoy boppam. Am bis ñu ànd ak yonent bi ci tukki yi mu daan tukki, moo xam tukki xare la, moo xam tukki yi nga xam ne daan na koon tukki di ko dem ci yenn réew yi. Nee na am na bis ñu ànd ak moom ñu wàcc benn barab. Am jamono nag yonent bi génn ngir dem ci aajo yi, moo xam àll ba la. Wa kaana ida xaraja li xaajatihi, nee na yonent bi su daan génn pour faji aajoom, soxla boppam, yabuud, da daan sori lool. Waaw, day sori mbooloo mi lool. Nee na fa ataytuhu, ma indil ko, bi idaawatin, ci ab satala, min maa in, ci ndox. Ma indil ko satala boo xam ne, gurtu boo xam ne ndox moo ca nekk. Yonent bi sori, dem fu sori. Nee na fantalaqa, mu wéy moom yonent bi mu dem. Fa sami'tu indahu, nee na man Bilal Ibnu Xaaris ma dégg fa yonent bi nekk xusuuma, ay baat xuloo yoo xam ne rijaalin, ay góor, rijaal, ma dégg ay baatu góor yoo xam ne ñu ngay xuloo, wa laxatan, ak i coow. Maa sami'tu ahadun min alsinatihim, nee na man dégguma lenn ci seeni làmmiñ yi ca la ñuy wax, si lang ba ñuy wax de man dégguma ci dara, man daal dégg naa coow rek. Qaala, nee na mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dey dafa mel ne yow dey dafa am ñoo doon waxal, cooli nag bari woon na lool, xaw ma. Yonent bi ne ko ixtasamal jinnu, Ne na jinne yi seen biir day ñoo doon xuloo, muslimuuna wal jinnil mushrikuun, jinne yi jullit ñi ak jinne yéeféer yi, ñoom ñoo doon histoire seen biir, ñoo doon coowoo seen biir, ñoo doon xuloo seen biir. Fa saaluuni, ñu laaj ma pour ma àtte leen, pour ma dox seen diggante, an uskinahum, ma dëkkal leen, wala an askanahum, ma dëkkal leen kenn ku ci nekk, ndax boobu dañ doon xëccoo dëkkuwaay. Fa askantul muslimiina, nee na ma dëkkal jinney jullit ñi aljulas, barabu toogukaay yi, lu mel ne xeer yi, ci kaw xeer yi, ci kaw montagne yi, ci kaw garab yi, nga xam ne fépp fu ñuy toog rek ma dëkkal fi jinne jullit yi, ne leen di leen toog ci kaw xeer yi, dëkk leen ci kaw montagne yi. Nee na wa askantul mushrikiina, ma dëkkal jinne yéefar yi alxawra, xunti yi ak pax yi. Waaw, ma dëkkal leen xunti yi, ma dëkkal leen pax yi, dëkkal leen place yu xóot xóot yi. Moo tax lislaam tere nit di saw ci pax, waaw, wala nit di saw ci xunta, waaw, parce que am na ci benn saxaaba boo xam ne jinne noonu lañ ko reye woon, mooy Saad ibnu Ubayda, mooy da doon tuur ndox gaanuwaay ci paxu jinne yi, ñu jam ko xeej. Moo tax boo gisee démb mag ñi daan ko tere, lu diine nangu la. Waaw, fekk kàmb nga di fa tuur ndox dañ koy tere, wala nga defa gaanuwaay dañ koy tere, wala fekk kàmb nga di fa tuur ay mbalit, yooyu yépp. Nee na wa min al amakin, bokk na ci barab allati ya nga xam ne tattaxiduha al jinnu masaakina, jinne yi def nañ ko ay dëkkuwaay. Barab yooyu mooy alxushush, fi bari ñax lool. Nee na barab boo xam ne ay ñax ñoo fa groupoo, ñoom dañ fay faral di dëkk, ndax yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne ñoom dañ koy wéttali ko, fu bari garab yi lool, fu bari ñax yi lëndëm yi, wal xamaamaat ak duus yi. Nee na duus yi tamit seen dëkkuwaay la, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ne kenn ci yéen suy dugg toilette na jiital tànku càmmuñam, mu jàng allahuma inni a'udhu bika min alxubsi wal xabaa'is, ne Yàlla maa ngi lay ñaan barab bi may dugg nga musal ma ci jinn bu góor wala bu jigéen. Fii nag mooy jinne yi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, ñoom ñooy faral di dëkk ci barab yi bari ñax yi, bari garab yi wala duus yi. Wal mazabil, ak mbalit yi, nga xam ne barab yi bari mbalit, bari salte, ñoom seen dëkkuwaay la. Moo tax barab yooyu lislaam da koy tudde ay barabu sobe, comme mbalit nag, salte bu ñu jot jàpp tuur. Wal xariba, ak barab yi nga xam ne dafa ràpp, nit dëkkoon ci ay barab, nit ñi jógee fa, kenn nekkatu fa, barab boobu dem ba mu ràpp, pax yi commencé daanu, xawma bâtiment yi commencé daanu. Nee na nit nay moytu di fa toog wala mu dafa dëkk, ndax loolu seen dëkkuwaay la. Wal maqaabir, ak bàmmeel yi. Pourtant nga gis njabarkat yu bari su ñu bëggee def seen njabar yu jàpp yi, léeg-léeg dañuy dem di fanaan ci bàmmeel, wala ñuy fanaanloo nit ñi bàmmeel, ndax boom bàmmeel dafa lëndëm, comme bàmmeel yi nga xam ne seen ruux nekkut ak ñoom, ñoom ñoo fay fanaan, mooy seen dëkkuwaay. Léeg-léeg jinne yi tamit day nekk seen dëkkuwaay. Wal majaazir, ak barab yi nga xam ne mooy place boucher yi. Boucher mooy fi ñuy reyee xar yi, barabu bari deret yi, fi ñuy jaay yàpp yi. Wa mawaadi an najaasa, ak barabu sobe yépp. Nee na yooyu tamit bokk na ci barab yi nga xam ne jinne yi def nañ ko mu nekk ay dëkkuwaay yi nga xam ne ñoom dañ fay faral di dëkk lool. Kon yooyu jar na nit ki moytu ko. Wal xujur, ak yi nga xam ne moom mooy xunte yi, pax yi ak wal kuhuuf, ak yi nga xam ne ñoom ñooy xunte yi, barab yi nga xam ne dafa lëndëm kërës ci biir. Wal magaaraat, waaw, ak barab yi nga xam ne dafay xóot lool ci biir suuf si. Yooyu yëpp. Wa fi butunil asnaam, ak yenn xërëm yi nga xam ne, yenn statue yi nga xam ne buñ ko sampee, yenn saa yi seytaane yi dañuy nekk dëkk ci biir.
Waaw, tey boo demee Dakar, yenn statue yi nga xam ne dañ koy defar yépp wala yenn xërëm yi, seytaane yi dañ fay def seen dëkkuwaay. Même ba ci yenn photo yi nga xam ne dañ koy def ci biir néeg sax, ñoom dañ koy bëgg def ko laxukaay. Wala awthaan ak yi ñuy samp, nga xam ne tuur yi ñuy samp yépp, moo tax lislaam digle yooyu nañ koy buddi, ndax seytaane moo fay toog, ñu koy neexal, di ko sottil soow, di ko defal li mu bëgg, te bu yàggee nag du fa jóge. Wa fil ashjar al kabira, ak garab yi nga xam ne garab yu mag a mag la, garab yu rëy nga xam ne day lëndëm kërës, loolu tamit bokk na ci seen dëkkuwaay yi. Moo tax léeg-léeg nga gis yenn garab yoo xam ne ci yenn dëkk yi ñu ne garab sàngam dafa am jinne sàngam bu fa dëkk, wala rabu dëkk bi garab boobu la dëkk. Mooy waral nag léeg-léeg nga gis ñu bari am yenn garab at xam ne ci jamono Seydina Omar, Omar mos na gor benn garab boo xam ne nit ñi dañoo bëggoon def garab boobu ab jaamukaay. Moo tax yenn saa yi nga gis ci réew mi yenn barab yi nga xam ne boroom xam-xam wala benn jaamu côté Yàlla mos na fa jaar, julli fa ñaar ràkk, wala mosoon fa toog yendu rek, nit ñi dañ ko mujjee def ab barabu barkeelukaay. Wal fayaad, ak barab yi nga xam ne mooy barab yi bari ndox yi. Waaw, barab yi nga xam ne day bari ndox lool, nga xam ne ay barab yi inondé la ñuy doon, nga xam ne nit ñi ndox ma daf fay nekk ay ati at, yooyu ñoom bokk na ci ñoom seen dëkkuwaay. Ndax barab yooyu yëpp boo xoolee yëpp day mujj nekk ay barab yoo xam ne salte moo fay nekk, sobe moo fay nekk. Kon yi jar naa muytu, lu mel ne xunte yi, lu mel ne pax yi xóot ci biir suuf yi, lu mel ne xërëm yi ñuy samp, statue yi ñuy samp, lu mel ne tuur yi, lu mel ne garab yu mag yi, lu mel ne barab yi nga xam ne ndox moo fay taaju, yooyu yëpp, yu mel ne barabu mbalit yi, lu mel ne fi ñuy reyee jur yi, lu mel ne fi ñuy tuuree mbalit yépp dafa bokk ci dëkkuwaayu seytaane yi. Ndax ñoom ñaare nit kuy faral di fréquenter barab yooyu rek tem ñoo am ak yow affaire. Qaala cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah taala, nee na Ibnu Taymiya nga xam ne ku ñu xamoon la lool ci fànn gi, mu siiwoon ci lool, Yàlla mayoon ko ci lool, yal na ko Yàlla yërëm. Nee na yawi ila kathirin min hadihi amakin, nee na yawi dana faral di tëdd, faral di wéeru, ila kathirin ci lu bari, fi hadihi al amakin ci barab yu mel nii, allati yi nga xam ne hiya moom mawa shayatin, mooy dëkkuwaayu seytaane yi. Nee na barab yi bari na ci mashixatu dajaaja la. Nee na sëriñ yi nga xam ne dañuy nekk ay dajjaal, dañuy woote woo buxaaba, dañuy woote woo xam kumpa, dañuy liggéeyal iblis. Nee na sëriñ yu mel noonu dañ cay faral lool di fa dëkk. Waaw, moo tax ñu ci bari ci ñoom boo duggee seen néeg du ñu nangoo di taal làmp, seen néeg dañ leen kërës. Waaw, wala ñu invité la ab barab yoo xam ne ñoom kese ñoo fay nekk, nekk ay barab yu xóot ci biir. Nee na Ibn Taymiya nee na kon bari na ci nit ñi yenn njabarkat yi, yenn dajjaal yi nga xam ne ñoom dañ fay faral di dëkk. Alladina mooy dajjaal yi nga xam ne taqtarinu bihimu shayatin, seytaane day lënkaloo ak ñoom, seytaane day ànd ak ñoom, seytaane day déggoo ak ñoom, ñuy liggéey, ñuy dimbali seytaane, seytaan di leen dimbali, jinne yi di leen jox yenn xabaar, waaye nag di leen defloo lu leen di gën a moyloo Yàlla, lu leen di gën a soriloo Yàlla, waaye lu leen di gën a jegaloo safara. Ibn Taymiya nee na waqad jaat al ahadis, nee na am na ay xadis yu wér, as saxiixa yu wér yi nga xam ne tanha dafay dàq, dafay tere assalaatu ñuy julli an tilka al amakin ci barab yooyu mu tudd. Waaw, gis nga lu mel ne barab bu am mbalit, yu am salte, yu amee deret, barab yoo xam ne xërëm ñoo fa nekk yépp, lislaam tere na jullit di fa julli. Yooyu yépp, même barab yi nga xam ne gëléem yi ñoo fay goor sax, ndax yeneen bi nee na gëléem day faral di gis seytaane lu bari. Kon barab yooyu nee na lislaam tere na nit di fa jullee ndax bërëbu seytaan la. Li ajli ma fiha, ngir li nekk ci barab yooyu, min najaasatin ci sobe, kama nahat, Comme ni mu teree moom sharia asalaatu julli anil maqaabir ci bàmmeel yi. Bàmmeel kenn du fa julli, dégg nga, parce que dafa nekk barab boo xam ne barabu seytaan la. Kasratul xayaalaat ashaytaaniya, ngir bari bi seytaane di jeneerloo nit, di ko jéem a wan ay mbir, min taxyir ci jéem a soppi an ittijaahil musalli ci jubluwaayu kiy julli. Nee na barab yu mel noonu boo fi faral di julli, seytaan day mel ne daf lay imaginer loo, di la wan ay yenn image ba nga xam ne léegi nag sa xel dootul nekkati ci julli bi. Ba bu yàggee nag da ngay mel ne kuy gis ay leer wala kuy gis ay jëmm, nga jàpp ne barab yooyu ay barab yu tedd la, jàpp ne barab yooyu ay barab la yoo xam ne boo ciy julli daf lay bijjil ab leer. Kon soppi bu muy soppi sa jubluwaay kiy julli, wa maa yatadaaxalahu, ak la nga xam ne dina ko dugg minal mashaghil li ahlil qubur, nga xam ne léegi bu yàggee xelam yépp day nekk ci waa bàmmeel bi. Moo tax lislaam tere nit di julli ci barab yooyu, ndax bu yàggee rek daf lay soxal, sa xel day nekk ci borom bàmmeel yi, dootul nekk ci Yàlla. Laa siyama rawatina adamu taxallusihi min ashirk, su fekkee moom dafa dem ba nekk koo xam ne tàggoowul ak bokkaale, nekkul ku dañ wicc ci shirk, wa ibadatil asnaam ak di jaamu xërëm. Bu fekkee dañul ci ñaar yi, pour seytaane jay ko wala pour seytaane génnee ko ci teewlu, ba nga xam ne day def ci xelam yépp ñu ne ci biir bàmmeel bi ak di ko imaginer loo ak jëmm yoo xam ne dootul amate benn li nga xam ne mooy teewlu. Wa naqulu, ñuy wax, inna zaira, kii nga xam ne mooy ziyaare ji bàmmeel, qad taatarihi, léeg-léeg mu gaar ko, léeg-léeg mu dikkal ko xayaalaatin, ay jëmm, ay imagination, ay gis-gis yoo xam ne faasida yu yàqu lay doon. Mu jàpp ne fekk léeg-léeg seytaane moo lay wan ay mbir, nga jàpp ne nit moo la feeñu ci bàmmeel bi. Bari na koo xam ne day dem ci bàmmeel ne man kat ba ma demee dafa mel ne diw laa gis muy wax ak man, fekk am na lu seytaane bëgg a commencé di la ko gëmloo. Xaysu yadunn, fa nga xam ne dafay foog, dafay jot, dafay gëm anna al maqbuura, na kañ fa suul, xaatabahu, dafa waxante ak moom. Nee na bu yàggee dafay def sa bopp, def ay jeneer yoo xam ne yow pour yow da ngay foog ne sax kii nga doon ziar si moo doon wax ak yow, fekk léeg-léeg seytaane mën na jël jëmm kooku mel na kuy wax ak yow. Su ko defee fa amarahu, jëmm jooju mu gisoon ci bàmmeel bi nag di ko digal ne defal ma nangam, defal ma nangam, aw nahaahu, wala ma du ko tere, bul def nangam, bul def nangam. Kon loolu nag la koy waral mooy boo xamul teggiinu ziyaare bàmmeel ci sharia ak naka lañ koy defee, léeg-léeg mën nga fay dem wala nga defa julli ci biir bàmmeel bi nga jàpp ne dagan na, wala sax am noo fay ñaanee, ndax bare na ñuy dem di ziyaare bàmmeel xamuñu nuñ fay ñaanee. Ndax soo demee doo ñaan ki tëdd ci bàmmeel bi, ki tëdd ci bàmmeel bi dañ koy ñaanal parce que moom da nga ñëw ziyaar si ko, te li tax nga ziyaar si ko mooy ñaanal ko fi mu tëdd, ndax Yàlla dolli ko yërmande, ndax Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Waaye boo ñëwee nga di ko ñaan, léeg-léeg seytaane mën na la feeñu, jàpp na yow sa ñaan bi nangu na, wala jàpp na yow kat ki nga doon ñaanal feeñu na la. Kon kama yazumuhu, comme ni mu koy njortoo, ni mu koy foogee, kathiru ñu bari min ittibaa'i suufiya, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy topp suufiyanke yi, nga xam ne loolu lu ëpp ci suufiyanke dañ koy def. Fa yaxda'uuna li dalik, nee na ñu daal di wor, ñu woru ci loolu. Fa yanxadicuuna li dalik, ñu waru ci loolu. Fa yactaqiduuna, ñu gëm asxaabu hadihi almaqaabir, ñu gëm nag ña ne ci bàmmeel ya, foog ni ñoom dañuy amee ay baatin wala dañuy dekk di wax, dégg nga, gëm loolu bawaatil mu nekk ay caaxaan wa xuraafaat ak ay yoo xam ne dañ koy créer. Wa taaratan, yenn saay nag, tadfauhum, mu yóbbee leen tilka al mazaim, yooyu la njort ak yooyu la foog, al baatila, yu caaxaan yooyu, wa dunun al kaadiba, ak njort yooyu xam ne ay fen la, ilal istigaathi bihim, ñu sax di xettali ko ci ñoom, di ñaan ci seen barke, di ñaan ci seen daraja. Te loolu yépp ndekete seytaane moom mooy dëkk foofu. Bu yàggee nag muy imaginer loola ay mbir yoo xam ne danga koy mujjee gëm, nga foog ne kookee moo dekki feeñu la, wala nga foog ne kookee moo am lu mu la digal wala lu mu la tere, wala nga foog ne kookee dafa am ay mbir yoo xam ne moom la lay jox, te fekk yépp ay bawaatil la, comme ni ma ko waxee, ak ay xuraafaat, caaxaan yoo xam ne bu yàggee nag daf lay yóbbee Yàgg saa ngay dem di xettaliku ci moom, parce que jàpp nga ne ba nga fa demee wax na ak yow. Wal luju ilayhim, te nag da bu yàggee da ngay wéeru ci ñoom, indal mamaat, su demee ba dee su amee ngay dem ci ñoom di ñaan. Wal azmaat, ak yenn xat-xatu jamono yi, crise bu amee, àdduna bi nekk ci ay jafe-jafe, nga dem ci ñoom di ñaan. Waqad zalla, nee na tarxiis na, daanu na, fi kathirin ci fi haadihi, ci porox ndoll bi, ci dem ziyaare ji bàmmeel wala di ci julli, kathirun ñu baree bare bare minal mutadayyiniina, ci ñu am diine ci nit ñi, wa zuhaat, ak ñi nga xam ne dañuy tëddee seen bopp, ñu dëddu àdduna. Fa waqafu, ñu mujjee taxaw ci nag fii mahalik, ci lu leen di alak, wa masaawi, ak loo xam ne luy ñaawal seen diine la, ak i ñaawteef yoo xam ne dañ koy mujjee gëm. Wa kama zahara, comme ni mu feeñee woon, li ahli Makka, ci waa Makk, fi asnaamihim, ci seen xërëm. Xërëm yooyu nga xam ne moom la waa Màkk daan jaamu, lu mel ne Uzza ak Laata ak Manaata ak Hubal. Xam ngeen ne xërëm yooyu yépp ay jinne ñoo nekkoon seen biir. Soo ñëwee di ñaan xërëm bi, jinne bi moo lay tontu, nga foog na xërëm bi mooy wax ak yow, fekk xërëm bi benn statue la bu ñu yett rek, mënta wax, mënta lekk, mënta def dara. Waaye yàgg bi jinne yi daan yàgg nax nit ñi, léeg-léeg nga gis nit dem ci benn garab di ñaan, am lu ko tontu ci garab bi, mu foog ne garab bi moo am maqaamay di wax ak moom, wala Yàlla dafa def leer ci garab bi. Kazalika bàmmeel bi waxi noppi, kazalika lu bare bare. Léeg-léeg nit jàkkaarloog benn photo, ñaan ba ne Yàlla may ma ci daraja yi diw mi, mu mel ne photo bi day leer nañ, nga foog ne loolu dëgg la, fekk seytaane moo fa jaar. Kon waa Màkk, jamono bi ñu gëmee woon seen xërëm yooyu lool, nee na am na lu ci daan feeñ ci xërëm yooyu. Moo tax gis nga keroog ba fatxu Màkka taxawee, yonent bi joxe digal saxaaba yi ñu toj xërëm yi, ci la ja qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil ñëw, parce que boobu ay jinne ñoo fa nekkoon. Alaamaat, nee na ay màndarga yoo xam ne tadullu, dafay wane, ala wujudul jinni fiha, ci amub jinne yi ci biir xërëm yooyu. Faqad zaharat, nee na feeñali saxaabati, ñeel saxaaba yi, dalika loolu, xiina amara nabi, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee, baaduhum, ñenn ci ñoom, bi qat'i l ashjaar, ti ñu dog yenn garab yi, gor yenn garab yi, allati yi nga xam ne kaanat, amoon na, xawla tilka al asnaam, nekkoon na ci wetu xërëm yooyu, ma hadihi al aliha, ànd xërëm yi. Nee na yonent bi sax joxoon na saxaaba yi ordre, ndigal, ne leen même garab boo xam ne nekkoon na ci wetu xërëm yooyu, gor leen, parce que bu yàgg ne dañuy jàpp ne garab boobu moo ko xërëm boobu ñoo bokk. Moo tax day gor garab bi, tojaal xërëm bi, ba nga xam ne ëllëg nit ñi dootuñ fa delluwaat dem di fa ñaan wala di fa sàkku dara, te fekk ndekete yoo ay seytaane ñoo fa dëkkoon di noggati nit ñi. Te daanaka lu mel ni bari na lool ci suñu dëkk yi tey. Léeg-léeg nga gis nit dem géej yóbbu fa lekk, wala ci biir ay montagne yóbbu fa lekk, wala ci biir xàmb yi yóbbu fa ay lekk wala soow, wala ci benn garab. Kan la ko fa yóbbul? Mooy ndekete yégul na am na benn kuyul jinn bu mag bu fa dëkk boo xam ne yow yaa ngi koy jaamu, yaa ngi koy neexal, yaa ngi koy defal loo xam ne day tax du la bàyyi. Te bu yàggee nag day mujjee nekk ab Yàlla ci yow boo xam ne da ngay foog ne yow am nga baatin, fekk amoo dara. Moo tax yent bi jox saxaaba yi ndigal na gor leen garab yooyu, ñu gor garab yépp. Wa xatta fi bilaadina, nee na ba sunu réew mii, kaanat hadihi zawahir, nee na phénomène yu mel nii, mbir yu mel nii, maarufa, xamoon nañ ko ci lool, wa mashhura, siiwoon na ci lool ci réew mi, fi hadihi al aliha, ci xërëm yu mel nii. Wa xawla fi jahiliyati qawmina, daan jëflante ak jinne yi ci bu jëkk ci ceddu gi. Nee na lii bokkoon na ci seen mbir goo xam ne ñoom tamit gëmoon nañ ko. Wa athaaruha, nee na jeexitalu loolu, ma zalat baaqiya, dañul muy des ci suñu réew mi, fi amakiniha, ca barab yi nga xam ne moom lañ ko daan defee. Ba tey jii bari na barab yoo xam ne ci barab yooyu mu tudd, ay nit dañoo foog ne am na ay barke wala am na ay mbir yoo xam ne ba léegi mu fay am. Wallahu taala aalam. Nee na Yàlla subhanahu wa taala day mooy ki xam. Kon loolu mooy dëkkuwaay bi nga xam ne mooy dëkkuwaayu seytaane yi. Kon jar na nit ki bàyyi xel barab yi mel noonu, Ngir mu mun a moytu xam ne garab yi lëndëm yi, xunte yi, pax yi, xeer yi, xërëm yi, bàmmeel yi, barabu mbalit yi, fi ñuy tuurekaay mbalit yi, fi ndox yi bari dajaloo fa, fi ay salta bari, yépp ay barab la yoo xam ne seytaane yi dañ fay dëkk. Mais bu dee ci kaw xeer yi ñaare wala ci kaw montagne yi, mooy barab yi nga xam ne jinne yu baax yi fa la ñuy dëkk, ndax foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkloo. Douche yeeg nag ak barab yi bu tudd sànq yépp, yooyu nañ ko gën a bàyyi xel, gën ci bàyyiwaale xel sunu njaboot, ndax mooy nekk dëkk waaye seytaane. Kon incha Allah dañuy taxaw di foofu, bu ñu Yàlla mayeetee ñu ñëw ci fukkeelu bunt bi ak juróom-ñeent incha Allah ci marasidu seytaan, mooy barab yi nga xam ne seytaane ci lay rëbbe doomu aadama pour jàpp ko, incha Allahu rabbi. Kon loolu ñu ngi ci jox ñëpp daje ci beneen rendez-vous incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.